Di ko tàmbalee ci ilimaan bi ak chef de quartier bi ak kilifa yi ak mboolem notable yi. Di ñaan gan gii leen gane si, Yàlla na daj këpp tund wi te daj këpp itam nag ci xoli waa tund wi. Di nuyu sunu kilifa yi ñu àndal nekk ci sunu gannaaw. Xanaa day teraanga ñu jox nu ko, waaye ñoom ñoo yeyoo waxtaan wi tey. Ku toll na Cheikh Souleymane Niang bu toogee ak Cheikh Moussa Touré ak Cheikh Adama Cissé, ñoom ñëpp ñuy kilifa ci liggéey bi ak ki taal tund wi di Cheikh Omar Diouf. Kon sunu wax waru caa gudd, ndax bu dee xam, ñoom ñoo nu xamal, su dee ak defar, ñoom ñoo nu defar, su dee ak jub, ñoo nu jubal. Kon bu nu taxawee ci seen kanam di wax, day firndeel ñoom seenu baax ak seen xam-xam, day firndeel sëriñ nan la war a mel ci ay taalibeem. Ndax li Seex Musaa waxoon mooy sëriñ ana lu ko sos? Mu ni xam-xam. Taalibe ana lu ko sos? Mu ni réere xam-xam ba. Dem ci boroom xam-xam bi di ko sàkku ci. Kooku mooy taalibe, mooy kii sàkku. Kon li war sëriñ mooy xamal taalibe xam-xam bi mu jóg di ko sàkku si. Kon taalibe bu jàngale wala sëriñ bu jàngale taalibe ba taalibe ñeme taxaw tey ci kanamam di wax, sëriñ boobu naxul taalibe bi mu àndal. Ndax damay faral di wax ni sëriñ ñeent rek lañ koy toppe. Day gis loo gisul, yëg loo yëgul, xam loo xamul, àgg foo àggul. Soo ko joxee sa bopp, lam gis te gisu la ko, mu won la ko ba nga di ko gis comme ni mu koy gisee. Li mu yëg te yëgu la ko, mu yëgal la ko ba nga yëgee ko ni mu ko yëgee. La muy gis, la mu xam te xamu la ko, mu xamal la ko ba nga xamee ko ni mu ko xamee. Fa mu yegg te yeggu la fa, mu yeggale la fa ba nga yegg fa nam fa yegge. Su boobaa nag, sëriñ bi mën naa toog ci gannaaw taalibe bi, leeral li ko sëriñ ba jàngal. Kon loolu moo war ci diggante sëriñ bu mu mën a doon ak taalibe bu mu mën a doon. Su fekkee loola amu fa rek, naxa fay bëgg a nekk. Kon ñoom loolu dalu leen sunu diggante ak ñun, ndax xam-xam ba ca doy xam mooy ñu xam Yàlla. Wa afdalul ulum bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaq. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy ñu xamal la kan mooy Yàlla. Fa aynama tuwallu fa Sam wajhu Allah inna Allaha waasiun alim. Loolu nag sëriñ su ko xamee, xamal ko taalibe ba, jox na ko xayra suqar ngën gi yóbbal, mooy xayral ulum itam mooy ngën gi xam-xam yëf ni boo xam ne war na jeexal fata jaam ba wóoru dundam fii ci war xam-xam bi al umamu ci matale. Kon ku dund ci àdduna ba dellu ci sa borom yóbbaale woo xam-xamu maarifatu billahi, sa ñëw ci àdduna sa dellu pertement lay jur. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na ko ci Makka 13 at. Taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an la na'buda illa Allah wa la nushriku bi ibadatihi shay'an. Ñëw leen ci benn baat bi nga xam ne noo ci bokk yam, nu wéetal Yàlla te bañ ko sàkkal morom. Kon loolu moo tax tey Cheikh Souleymane toog ci sunu gannaaw, Cheikh Moussa Touré toog, Sang Jur toog, nu taxaw ci seen kanam tey fas yéene leeral lan la mu ànd ak ñoom ak lan la taalibe di jóge këram, bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, dem jébbal boppam moroomam, luy war moroomam mooma ca moroomam moomu mu jël ko jébbal ko boromam. Kon su dee ba ngay dem ci sa sëriñ, man ngaa julli nga bàyyi fa sëriñ bi la jàngal alxuraan, bàyyi fa sa baay mi la yar te jur la, dem jokk ci sëriñ mu la demal julli, mënoon nga loola bala nga faa dem jàngal alxuraan, sa baay jàngal na la ko ci sëriñu daara bi. Damay ko wax ni julli sëriñ du ko rawe taalibe bi, jàng alxuraan sëriñ du ko rawe taalibe. Bu dee sa sëriñ alxuraan bi la la rawe, jëndal téere dem sëriñ bi ci koñ bi rek, ustaas bi rek mu jàngal la ko. Kon sëriñ boo jébbaloo ci moom dara war jël jébbal la Yàlla, ndax jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira dafa rëy. Mu wóor la ne ki la jébbal boppam moom moomul boppam, te yow miñ ko jébbal itam yow moomoo ko, te sax moomoo sa bopp nag. Cheikh Moussa nee na la ko ci gën a jaaxal mooy xamoo sa bopp, xamoo ki nga jébbal. Kon sëriñ ngi nii ci sëriñ si xamul fi mu jëm, xamul fi mu jëmee ay taalibeem. Sëriñ ngi ci sëriñ si xam na fi mu jëm mais xamul fi mu jëmee ay taalibeem. Sëriñ ngi nii rek ci sëriñ si xam na fi mu jëm, xam na fi mu jëmee taalibe, mooy ki àgg ci Yàlla te mën caa yeggale, ak gis Yàlla te mën koo wane, yëg Yàlla te mën koo yëgal, gis Yàlla am Yàlla mën koo tax ni ba mu am ko ni ko amee. Kon kooku mooy sëriñ bi ñu war a topp. Kon Cheikh Moussa ci jamono, comme ni ko Mohamed mii waxtaane léegi, Mohamed Cissé daanaka waxam benn wax mënatu cee tegu. Dari xam-xam la boo xam ne maarifa la du jeex. Ki fi jëkk a jaar ci tàkkusaan li mu wax ku mu doy dara du la doy. Sëriñ Cissé mi li mu wax ku mu doy dara du la, mais Yàlla nag moo dul jeex. Kon dox jëm ci Yàlla dana am fu mu yem, waaye dox ci biir Yàlla du jeex. Kon wax ci Yàlla du jeex, ndax kenn mënu koo peeg moo tax. Kon yéen suma mbokk yi, mbokki Bambey, xam-xam a ngi nii boo xam ne képp ku ko weddi woon ko gannaaw sa dara dootu baax àdduna ak àllaaxira, maa la ko wax. Xam-xam a ngi nii fu mu gane si ku ko dalal dootoo tàggoo jàmm ak teraanga ak yokkute ba faw, waaye ku ko toroxal génne ko dootoo tedd ba faw insha allahu rabbil alamin. Kon yéen suma mbokk yi ci Yàlla, nañu xam ne Yàlla mi ngi naan kenn mënu koo gis, danaa ko nëbbul.
Yàlla mi ni kenn kenn mënu koo gis ak nuñ koy gisee, Yàlla lan moo ko war a mën a nëbbu? Dama ni kuy julli, di woor, di natt asaka, di aj Màkka, jàpp ci ni Yàlla jenn jëmm la ju nekk fenn, yéefar nga ci Yàlla, doo jullit. Ndax Yàlla nekkul fenn, te it melul nenn, te tàmbalewul fenn, te yemul fenn itam na. Kon lu ko war a nëbbu mooy awal, mooy aaxir, mooy saayir, mooy baatin. Lu ko war a nëbbu lu mu doon? Yow ci sa bopp yaa nëbbu li dox sa diggante Yàlla, yow la reyal sa bopp. Moo too la yonent bi waxoon, xam la te moto dee balaa dee ñëw. Nooy dee ci dee ñëwul nag, da ngay dem ci sang bu yegg ci Yàlla, te man laa yeggale ci Yàlla, nga jox ko sa bopp, mu jox la baatu laa ilaha illallah. Du sëriñ bee ko moom. Li nga ciy tudd, tuddoo sëriñ bi. Li nga ciy tudd sa bopp nga koy tuddal, li mu ciy tudd boppam la koy tuddal, waaye day dindi ci yow nag di def ci yow, nga di ko tudd muy dindi ci yow lépp lu bokkul ci yow, di def ci yow li war a ànd ak yow. Mooy lan? Mooy jikkoy Muhammadu Rasulullah, wa lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ba mboolem jikkoy mala yi dañ ci yow, mu def ci yow jikkoy Muhammad, gën ci mbindeef, Muhammad Rasulullahi, jeexal la ba nga jeex tàkk ci Yàlla, mu yóbbu la ci Yàlla, ba yow sax nekk dootu nekk, nekkul Yàlla nekk, ba foo mën a dem jëmm Yàlla ngay gis. Bu fekkee jëmm Yàlla ji mooy tegu na ci sa bët bi, jëmm lépp far na, bu boobaa ngay doon jullit ni ashadu an laa ilaaha illallaah, te la jullit war a war.
Dëgg la.
Fekk ak boo foofu julli waru la. Fekk yaa ngi gis kenn ku dul Yàlla, julli waragu la, ndax seede Yàlla waragu la. Soo gisagul Yàlla, seede Yàlla waru la. Ashhadu an laa ilaaha ba nga ko wax, maa ngi seede ne kenn nekku fi ku dul Yàlla, da nga koy gis ba pare. Moo tax ñu wax la ne la ponk islam ba ci jëkk mooy shahadatu an laa ilaha illallah. Seede nag nga bëgg a dem, Muhammad ne la kaay, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, bul seede loo xamul. Seede naa ne kenn nekk fi Yàlla, am na Yàlla, ngeen gisuma. Mën ngaa dem ca kanam tribunal ci juge bi ni seede naa ni diw mi ak diw mi ñoo xeexoon, diwoo ko rey. Ñu la yaa ko fekkee, yaa ko gis, ngeen gisuma ko, fekkewuma ko. Ndax loolu saayir bi ñu manees na ko ci. Lu tax ñu nanguwuñ ko ci saayir bi, ñu nangu ko ci baatin bi? Dama ne Yàlla, bala ngay nekk jullit da nga koy yegg xam ko ba dootoo gis kenn ku dul Yàlla, kenn dootu fi nekk ku dul Yàlla, nga doon ashhadu an laa ilaaha illallah. Su boobaa boo jullee mu waax, boo wooree mu baax, boo ci asaka mu baax, boo ajee Makka mu baax, boo tëddee di nelaw sax mu baax. Lii la Yàlla wax ni nawmul ulamaa xayrun min ibadati jaahil. Bu leen yaakaar ni yéen jànkati Alxuraan da ngay tari mbind yi ci téere bi rek dem tëdd ne nelaw, ni sama tëdd sama nelaw moo gën. Déedéet, xam Yàlla lañ la wax. Kon bokki Pambal dem gane sama réew mi, gan koo xam ni Cheikh na Tidiane Sariful Fadl wax na ci ba dem, lii mooy tarixa Tijaan. Xaadima Mustafa lii rek la woote woon, Muhammad ca Makka lii rek la woote woon. Képp ku ko war garaaw, wallahi demal ca Makka ca yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi amatul ci yow soxla. Képp ku ko weddi woon ko gannaaw, boo demee ca Fass ca Cheikh na Tidiane, Cheikh na Tidiane amul ci yow soxla. Ku ko weddi woon ko gannaaw, demal ca Bagdad, Cheikh Abdul Qadir Jilani amul ci yow soxla. Demal Touba, Sëriñ Touba amul ci yow soxla. Benn baata fi mas di nekk, xam koy dëgg, yëg koy dëgg, gis koy dëgg, àgg fay dëgg, mooy laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, mooy seneen jannata rabbina, mooy jógu àjjana suñu borom. Baatu laa ilaha illallah mooy seneen jannata rabbina. Kon falaat nuural bi sikri ci tudd ko bila danaa ite mu ko sàkkal abday wa afdalul ahwaali, li gën ci ay wax fil maraami ci lay sàkku am lak alaxira, kalimat shahadatul islam mooy baatu laa ilaha illallah. Wa annahu bidaatul wilaaya, baat bii mooy tàmbali wilaaya, wa tarku réere ko nihaayatul xawaaya, mooy daal beew. Kon baat la boo xam ni soo ko waxee te xam leer gi mu làmboo, dem ko fas ko ci sa xol, àjjana mooy sa kër.
Fa kullu man sakara ku ko wax moo tax daa te nga xam leer gi mu lamboo mat mënaa te nga gëm ko fas ko saxol daxala jànna taxat daa nga dugg àjjana sax ci as bu ko kon na la doy fiyaa ci baat bi am naa baat bii tul asanan jannatu rabbina moo jëbu àjjana suñu borom. Te moo lay tàggale fitna itam nag, fitna bii Muhammad mii doon wax léegi, fitna kiñaan, rëy, bañante, noonante, fenante, jëwante, warante, bokkaale Yàlla, fitna boobu baatu laa ilaaha illallaah rekk ci mën a génne nit. Kon dama ne ku xamul Yàlla nekk goo ab jullit, mënoo julli, mënoo jaamu Yàlla, doo defal dara lu Yàlla soxla. Kon demal xam Yàlla ba pare door ñëw. Taarifuuni la Yàlla wax, xabla an taabuduuni fa in lam taarifuuni kayfa taabuduun, xam ma door may jaamu. Nga ni julli mooy Yàlla, déedéet. Xam nooy jullee bokk na xam Yàlla, xam nooy woore bokk na xam nooy xam Yàlla, bokk na natt asaka ak aj Màkka. Julli du Yàlla, woor du Yàlla, asaka du Yàlla, aj Màkka du Yàlla. Dañu man mi santaane julli, santaane woor, santaane aj Màkka, xam ma ba pare ñëw defal ma yi. Yéen na maana jàngal maçon, door a ñëw engagé bâtiment jàmbur, gaase ciment. Jàngoo maçon, nga ñëw gaase ciment jàmbur, boo gaasee tonam ba mu tooy walaay doo ko tabax la stade di nga ko fay. Kon ku xamul Yàlla soo koy jullil, jullil ba Màkka, loo defal Yàlla, Yàlla soxla ko. Kon dem leen xam Yàlla mooy dëgg. Lii mbir mi nag mooy da ngay jur doom mu nekk xale bu ndaw ci say tànk, mu dégg dëgg, dem wuti ko, ñëw wax la ko, nga ne ko mi nga juddoo yàggul, moo xam lu ma xam. Waaw, te yow nangu nga ne sa doom bi moo la tàggu daaw dong wala daaw ji dem Italie, ñëw ren ji ni la indi naa 2 million, nga d'accord ko ko. Kii demoon wuti Yàlla, laxasu ci sa jur, am ci ay at, ñëw ni la am naa Yàlla, mën naa yëgale ci ab Yàlla, nga ne ko du dëgg. Ah, dama ni xale yi for ngeen wurus ci baaxu Cheikh Moussa, jële ko ci seen baaxu sang di Cheikh Oumar Diour. Kon tàllal leen ko te ñeme leen ko, taxaw leen ci dëgg, taxaw leen ci ak njub. Xam-xam bii dëgg ak njub la, wax dëgg ci làmmiñ, jëf njub ci ay cër. Doo bañ kenn, doo xas kenn, doo ñaane kenn, doo def kenn ñaaw, doo wax kenn lu la def nga jéggal ko ko ngir jëmmi Yàlla. Wallaay boo jëlee xam-xam bi te doxale ko nii, waa duna yëpp ànd na wut si te ko kenn mooy ci yow dara, du saayir du baat. Man daxala laa ilaaha illallaah daxala lismi, ku dugg ci baat bi dugg ci kaaraange Yàlla. Kon li Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, Alxuraan dina ko nettali, loolu muy dëgg. Wallazina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulm wa lahumul amnu wa hum. Képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, ñi gëm Yàlla la wax, te seen gëm ga jaxaseetut ci bokkaale Yàlla dara, mooy kenn, mooy ki xam Yàlla, laa ilaaha illallah, jële fi ñëpp, jële fi lépp, jële fi jub sépp, sopp Yàlla, mooy moo ki xam Yàlla. Ki gëm Yàlla te ngëmam ga jaxasoot ci bokkaale Yàlla dara, kooku am na sécurité te gindeeku na. Moo tax sécurité bi Yàlla, ki xam Yàlla day am ak sécurité bi suñu borom. Walam yalbisu iimaanahum bi zulm wa lahumul amnu wa hum muhtadun. Kon yéen ndaw ñi, tàllal leen ko. Lii mooy doxal adduna bi, lii mooy defar jaam ñi. Dégg naa ko léegi Mohamed Cissé wax ko, ñi ngi naan góor ak góor nañu takkante, xaw ma nu ñu tudd noonu, dañ koy takkante ci jàkka yi xaw ma. Te loolu buñ koy wax ci rajo yi, ñu ngi koy wax te kilifa yaa ngi fi, kenn waxu ci. Lu tax waxuñu ci? Lu tax waxuñu ci? Dama ni ñun ñi ay kilifa déet, da ngay toog ba ma yàgg dégg ñu ne këri diine, ana këri diine, xanaa duñ ci wax. Man ko nangu loolu sax, yow sa kër lan la? Këru diine, yow sa kër lan la? Ah, dama ni loolu nañ ciy wax. Ku ñu ci def kilifa da ngay wax bu histoire bi am da nga koy wax. Kon nañu wax jaam ñi ni leen loolu l'islam bëgg ko, ndax taxoon na Yàlla yebal yonent. Ah, ci imraata ci def naan waa loolu la woon, xaw ma def naan yéen ñi jàng, sëñ Jóob a ngi fi. Ah Jóob du loolu la woon. Ah, moo taxoon Yàlla yebaloon ko. Waaw, waaw, ak sa bañu waaw kay bañ bañee Ba ne Yàlla daa xëy rek wàccee asamaan si mu xiin, mu wàccee tàngoor mu rëy, gaa yi daw jox ku doon wax bëgg faa làqu tamit, asamaan si jaxasoo moom. Te loolu histoire nettali nañu ko, te ñi ñu ne ay kilifa la ñu jàng nañu ko, muy xew ci réew mi, ñëpp noppi, kenn waxu ci. Dama ne wax leen ci, képp ku weddi lii yéefar nga, nañ waxante dëgg. Dama ne ku weddi lii, ndaw ñuy tudd laay laay, léeg nga toog ci rajo wala télé ñu naan waaw xale yi tuuti ñuy lax laay laay, waaw xale yi bàkkar ci nag di fecc nag ci télévision bi, te waxuñu ci. Ngay wax nga téye baatu laay laay, nekk ndaw yore course, ñu ne xale boo taseel mi ngi yor course, bu ñëpp yoroon course ñëpp baax. Mënuñoo mel ni leen te bàyyi xale yor course yi. Dama ne amuñu lu ñuy wax ay naafeq lañu. Tàllal leen nag yéen li ngeen yor, yéenay sawe jamono, képp ku baaxiwul ci yéen dootu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf, jërëjëfati, jërëjëfati sang Seex Idrissa Diouf. Xol yi sedd na bu baax a baax a baax, xol yi sedd na te bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla may ñu ak dégg, yal na Yàlla may ñu ak dégg ci barke Seex Musaa. Yal na Yàlla guddal sa fan,